Saying what up? Let me introduce you to my man, MC Khasia.
Rock Team Music.
Featuring Chari. Real hip hop. If you feel real hip hop, let me see your hands up. Check this one, y'all.
Check.
Let's go, nigga.
Dafa jot ñu xam ay kan ak ay rimi tàng. Boo mënul ñand ñàngoor rek xamal ni tàngo. Ki gën a ndaw si sama gang xajul si seen gàngoor. Jëm na ba sonn mënul tàng barancel ko chauffage. Ñeme fit na bëri coow ni mbër mu lekk avance. Ñaata album ñoo fi génn ëppuñ doos chicha. Waa leen si benn sound ak ay paaka 70 ans. May joxe qualité ngeen di joxe ay quantité. Juutal MC si ay rhyme du si xuri karité. Fi maa fi dàq rap leer na mun naa ko waat. Jox la mbind mu set leer na ndelu Karim may sa waat. Fi géeju rap ñëppay lap MC Xës mooy fay. Tegal ma seesu rap ma toog xam naa ne fii may king. Public bi munul xàmme kenn si ñuy naxeek ñiy try. Melentaan si biiru gaynde munul wàññi xiifaay. Bato laa si géeju rap doo leen ma gis ma teer. Li ngeen di job amul niveau naa leen yóbbu teer.
Sama life, life free, life free. Rap ko ci foy talk shit, talk shit. From the bottom to the man, money. Bëgguma gis te xam nga ma, you know me. Sama life, life free, life free. Rap ko ci foy talk shit, talk shit. From the bottom to the man, money. Bëgguma gis te xam nga ma, you know me, you know me, you know me. You know me, you know me.
Caare la foo jaar jël sa dose yàlla na boo sig way of mine. Sa rappeur moo ma gën a réew buy xeesal man du maag diw. Da ngeen ñëw pour gem man ñëw ma pour gem li ma rap lépp. Jëlal fi sam baatu gel defoo mun noo xamoo gisoo gisoo ku dee ba dundaat. Riti ci biti mbur siti xol yaa ngi def gu ndaandaat. Super ci a petit à petit teg ma bët di seetaan. Essence ci taalkati paako tiital naa gem bi teg tànk. Xaroo ma woon sama defet ku bëgg lu dëgg du mën fen. Koj ma ci kàll kocc yi ma yëkkati pënd bi duñ feeñ. Fëgguma daaji laay duggee man pën si yee ma def njiit. Rap gem bi maa koy tooj MC si jotul baari def mig.
Sama life, life free, life free. Rap ko ci foy talk shit, talk shit. From the bottom to the man, money. Bëgguma gis te xam nga ma, you know me. Sama life, life free, life free. Rap ko ci foy talk shit, talk shit. From the bottom to the man, money. Bëgguma gis te xam nga ma, you know me, you know me,